أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فذكر إنما أنت مذكر. فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى. الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. صدق الله العظيم. Mu mel ni maa ngi soññ sama mbokk sëñ daara yi di wax ne juum ci Alquran du gàcce. Ndax Alquran waxu ki bind mbindeef yi la. Te Yàlla dafa ne sa nuqri'uka, wala mu ne inna sa nulqi alayka Xawla thaqila.
xawlan thaqila.
Mu ne wax ju diis la. Kon loo ca yëkkati rek, Yàlla ko mën a woyofal mu dem. Beneen bi mooy sa waxi bopp doo ci mës a juum, ndax sa làmmiñ lay bàyyeekoo, sa xel togg ko. Ay fekk nga waajal ko. Waaye ànd ak loolu yépp, boo dee wax ci Alquran la waaja waxoon de, mu ne ko mënuma laa jëw de, waaye fu ñu jàkkaarlooyee ma wax la dëgg. Kon Alquran moo toll noonu. Beneen bi mooy Alquran waxi mag la. Moo tax ki kay wax rek faw Yàlla magel la. Mu des nag ci comportement bi nga xamante ne moom nga ko war a téewe. Kon xaaj Njaga, ñu ñëw ci Suratul Aala. Yàlla ngi fàttali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk yonent bi bul tàyyi, bul sonne, waaral ka nga xamante ne waar gi dana ko jëriñ, te fas na ne ibbi xolam ngir déglu la. Waaye de kooku de mooy ki nga xamante ne mooy ki ma ragal. Ba boo tuddee Yàlla, nga tudd nit dendale ko Yàlla, da ngay gis ne xolam dafay yëngu. Lu Yàlla moom di cëram nga jël ko jox ko nit, kooku de bëgg Yàlla, topp Yàlla, say bu ko déggee rek xolam metti. Yàlla subhanahu wa taala nee na am na ñoo xamante ne la ma leen jaral moo raw sax ñu joxe seen bakken. Ñooñu xam naa leen. Mu ne am na ñoo xamante ne it tamit la leen yitteel yépp mooy àdduna rek. Nit ñee ngi dee, nit ñee ngi faatu, seen intérêt personnel la. Moo tax ñooñu ñi ma ca gën a yërëm mooy politiciens yi. Koo xamante ne dana jàkkaarloog yow, yéen ñaar tase toog di waxtaan, mu wóor ne moom mii di wax li muy wax gëmu ko. Yow nga xormaal ko àgg ci nga toog ak moom, mu wóor ne moom li muy wax ci jëmmi boppam moom gëmu ko. Waaye ñaari jotaay yooyu noonu fu mu daje rek, Boobu jotaayu dajee jeyante la.
Mooy sàqami te sexoo dara.
Mi ngi noonu. Waaye Yàlla subhanahu wa taala ne ngóor soosu de nga xamante ne àdduna moo ko yitteel ba teetuma ci ragal Yàlla, faale wut ma, foo ko fekk bànnee xam rek. Yàlla nee na ku mel noonu nag fa may jaar ak moom danaa ko dugal safara su màgg. Sa yasla naaral kubra. Mu ne it tamit buñ ko dugalee safara du dee deegu koy noppal. Xam nga léegoo léeg am na façon xeetu feebar yoo xamante ne bu la ko Yàlla nattoo, dee dem noppalu moo ko gën. Waaye Yàlla nee na am na ñoo xamante ne même buñ dee duñ noppalu. Am koo xamante ne it tamit Yàlla wax na ko ne buñ duggee safara di fa dund, dund googu du leen jëriñ ndax coono ak musiba yi leen di Yàlla di teg. Waaye Yàlla ne sa dëgg-dëgg daal sellal na kan moo sellal, maanaam waa ji nga xamante ne dafa jël bakkenam rek sóob ko ci wàllu jaamu Yàlla. Waaye njaga lay won ne ndakate doomu aadama ñaar yi rek moo yor dundam, mooy wa dakara sma rabbihi fa salla. Foo tollu del tudd Yàlla, bari loo koy tudd, dëkkee di julli. Nee na lii daal ku ko def Yàlla may la leer, waaye tamit defal la li ñuy tuddee hayba boo xamante ne nekkul waa jujuk yàpp la. Beneen bi borom bi subhanahu wa taala ne yéeféer yi daal ñu ngi la xirtal yow Seyduna Muhammad ci ñoom fu ñu toll rek di la wax mbiru àdduna, waaye maa ngi lay bàyyiloo xel ne àllaaxira de moo gën, waaye tamit moo gën a des, du jeex mukk. Mu ne lii ma la nettali yépp nag nekk na ci téere yi la jiitu woon. Mu joxe ci ñaari échantillon ci yonent yi. Mu ne nekkoon na ci téere Ibrahima ak ku ñuy tuddee Muusa. Lii nag Alquran waxoon nañu ko avant ñun ñoo gane si àdduna. Mu di mucjiza boo xamante ne mooy tey moom la ñuy dund. La gën a yéeme ci Alquran mooy waxam du soppeeku mukk. Kon nga gis ne kon wax ju dëggu la, wax ju fiy sax la. Ñu xuus ci.
Aca bismillah, xuusal.
Xaaj Njaga, sama borom subhanahu wa taala mi ngi wax ne fa dhakkir, na nga waar, in nafaati dhikra, ndéem dana jëriñu aji waaru gi. Mu ne sa yadhakkaru, mu ne dana waaru man yaxsha, képp ki nga xamante ne ragal na Yàlla. Saay buñ la waxee ci Yàlla rek sa xol dafay sedd. Xam nga waa soppay marhaban la leen bàyyi ca groupe ba mooy Yàlla. Kon nag kooku noonu xolam sedd ba tax mu adhéré ne kat bokk naa ci xisbullah. Yàlla nee na kooku na nga dëkkee di ko waar, di ko fàttali, ndax waaraate dana ko jariñ. Mu ne wa yatajannabuha, dana teet, dana sorel al ashqa, ki nga xamante ne dafa texawadi. Kooku moom même boo indi woon Seydina Jibril mu def délégation ak malaayika yi di ko waar sax du ko déglu. Kooku nag ka ca mën ñëpp mooy Abu Lahab mi songoon Seydina Muhammad di bàyyi ci moom. Yàlla ne kooku fa may mujjël moom mooy moom fan ban côté la, fan lay jaar ak moom. Mu ne alladi mooy ngóor sa nga xamante ne yasla dana jaar annaara ci safara soo xamante ne alkubra bay aji màgg. Mu ne bu ci duggee nag summa la yamuutu, topp du dee. Ndax tey boo deewee Yàlla dana la tëral nga nelaw nelaw yu neex. Waaye ka nga xamante ne dafa dëkkee di dëngee aye Yàlla yi, faalewut Yàlla, Yàlla nee na bu deewee ci fitna rek lay nekk. Mu ne summa la yamuutu, buñ ko dugalee safara du dee deegu koy noppal fiiha ca safara, wala yaxya tamit du dund dund goo xamante ne ju koy jëriñ la. Mu ne qad sa dëgg-dëgg aflaxa texe na man tazakka, ki nga xamante ne sellal na bakkenam, wa dakara mu dal di tudd isma rabbihi ci turu boroomam, fa sollee mu dal di julli waxtu juróom ya, foo ko fekk ma ngay naafila ginnaaw faratay. Bal tuuthiruuna, ñu ngi lay xërtal di la ëffal yow Seyduna Muhammad, ak di la bëgg xememloo alxayaata Dund gi ak dunya bu jege bi te mooy àdduna rek. Wal axiratu, wa riwaaya Warsh jàng ka, wala nga ne wal axiratu ci ki ka jàng riwaaya Xafs, mu ne alaxira muy kër ak aljana bi de xayrun moo gën, wa abqa te mooy li nga xamante ne day des ba ila abdil abidin ju jeex. Inna fi dalika, nekk na ci diggante àdduna bi mu la tuddal ak alaxira, la fi suxufi, ca téere yi nga xamante ne al ula ya la jiitu woon, waxoon nañ ko fa. Suxufi Ibrahima, nekkoon na ca téere suñu maam Ibrahim mi ma la waxoon ne fattabi millata Ibrahima xanifa, wa Muusa, ak Seyduna Muusa mi nga xamante ne moom la booleloon ak Firawna. Kon nag Seyduna Muhammad, lii lu la jiitu woon la woon ci zahir. Kon nag fexeel nga bàyyi xel ne walaaxiratu xayru wa abqa. Dund ak alaaxira daal moo gën, te tamit mooy li nga xamante ne day sax. Kon lañ ca juum, ñu ngi ci ngàntulu borom xam-xam yi. Luñ ci gis ci njuum te ñu jéggal ñu ko te defaral ñu ko. La nga xamante ne nag la tegu ca yoon bala, ñu sante ko Yàlla te xam ne qaalu subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim.
Macha Allah.